Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki auditeurs yu Lamp Fall, rawatina mbokk yi taamu seen émission bi di Jazbul Murid, ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen sant ak di leen gërëm saa su ne seenu teewlu. Waaye ziar bi di ko tàmbalee ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wër. Di ziar bu baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wër. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di leen ziar yéen mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Di am mbégte di fi dellu siwaat ak sama jëwriñ, sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Ñu fas yéene kon rek waxtaane jëmm ju tedd ji nga xamante ne mosuñu génn si moom te fas yéene wuñ ko, di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ren nag waxtaan wi nga xamante ni moom moo ubbi at mu bees bi nga xamante ni dugg nañ si, di atub jullit yi, atub 1438 si gàddaayu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tànn kon fàttaliku lenn si mag yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Tànn si xam naa ni si sunu ko bëgg, sunu cofeel ci moom Baye Cheikh Ndaw, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam si moom te defal ñu ngërëmam. Incha allah dinañ si dëkk lu yaatu yaatu. Sëñ Maamu ànd seeg ay jëmm yu tedd ku si mel ni Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, waaye ànd seeg sunu Baye Assane Ndaw, di ko ziar bu baax a baax, tey ziar Baye Amdi Ndaw mi toog jotaay bi Baye Cheikh Ndaw. Waaye sëñ Maamu, xam nga ni tey la ñaari fan si weeru Tamxarit, di bis bi nga xamante ni mooy ñaareelu bis si atum jullit ñi, at mi nga xamante ni ñu ngi si doog a dugg. Yàlla nañ ko jeexal si jàmm te fekk yeneen i at.
Amiin, amiin.
Nga xamante ni ëllëg incha allah mooy ñetti fanu Tamxarit, di bis boo xamante ni bëri na li ci xew. Incha allah dinañ ci ñëw léegi. Di ziar bu baax a baax Cheikh Abdou Serigne Abdoul Khadr Mbacké moom Cheikhul Khadim. Di ñaan sunu borom yokki ngërëmam te defal ñu ngërëmam. Moom nga xamante ni tey jii dëkk bu sell ba di Touba, ñu ngi fi fàttaliku jëmm ju tedd jooju. Nga xamante ni lépp ak ñëpp jooy nañ ko. Di ñaan sunu borom yokki leeram bu baax ca yokki ngërëmam ci moom. Waaye it maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ki ëllëg ak jàmm mooy tombeek bis bi nga xamante ni si la bawoo sunu daarul duniya bi, yem si yeneen i barab. Incha allah dinañ si ñëw gannaaw biñ la ziyaaree, nuyu la, jox la sa wàccuwaay.
Jërëjëf sëñ Aline Badara. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amraadi wa biridatan xaalili anraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloo ak ñun ci seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Naka noonu itam ne la ñuy ñaanale sunu yaakaar Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax. Di ñaan mboolem sunu borom dolli ngërëm, ni nga ko waxee, ak leer ci jàmbaari l'islam muy Serigne Abdul Xaadir Mbakke, doomi Cheikhul Khadim, di ko xamante ne bii ni nga ko waxee rek, defe naa ne kenn du ko fàtte ndax lim liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye tamit muy koo xam ne ku am wàccuwaay la ak sunu jàmbaar ji ñuy waxtaane di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Te loolu feeñ na ci ak njabootam, ndax Serigne Modou moom Serigne Abdul Khadir, ku nga xam ne digganteem ni mu amoon pas-pas ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ni mu ko bëggee. Waaye tamit suñ ci tuddee rek fi ne itam ku mel ne Serigne Bachirou moom Serigne Abdul Khadir, nga xam ne keroog rek déclaration defe naa bi mu mujjee woon a def, bu mu jumul, mi ngi ciy fàttali li nga xam ne ku baax ki di Cheikhul Khadim dénkoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, mooy bi muy dem ci géej gi, te na ko addi yi nga fi daan indi na nga ko def ay cër, bii na nga ko yóbbul borom Daarul Moxti, bii na nga ko yóbbul sëñ Mor Diarra ak ñi nga xam ne itam ak njaboot gi, maanaam ak ñi nga xam ne sëriñ bi da daan am ay, maanaam dafa am lu mu daan séqalanteeg ñoom.
Loolu lépp muy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw sëriñ bi. Loolu sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadir, xam nga ne jamono yëpp mi ngi ñu koy fàttali. Kon bëgg gi moom defe naa ne feeñ na ci seen jëmm yooyu. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ci barke Serigne Touba, yàggal fi Serigne Cheikh, Serigne Fall ak mboolem njaboot gi, Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadir moom itam, tubaarkàlla, Serigne Abdou Wahab, mboolem njaboot gi yëpp rek, sama borom doon leen fa yàggal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ne tey ni nga ko waxee, ñu koy fàttaliku ca Touba, dëkk bu sell ba. Tey defe naa ne fi ne foo sànni mbatt mu tak, ndax kon xam ne Touba ngi fees dell tey ngir rek fàttaliku jàmbaar jooju. Di ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ci barke Serigne Touba. Ni nga ko waxee, xam nga ne itam sëñ Aline Badara, suba di bis boo xam ne defe naa bu ñu àndeek Serigne Amdi Ñang, sunu wayjur bu baax woowu nga xam ne jamono yi rek jàll, defe naa tombeek juróomi, maanaam 3 fan defe naa ci weeru septembre, mu tombeek guddik Cheikh Ibra googu ca Ndar. Xam nga ne ci la wàcc liggéey, wala bokk ci jamono boobu fa soriwu ko, ci la wàcc liggéey ca Gébbu. Te muy koo xam ne fekk nañ ko Gébbu, lu bëri mu leeral ñu ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, leeral ñu ko, woon ñu fa ay mbir itam yoo xamante ne bi itam ay barkeelu yoo xam ne jëlee na ko ci bàyyam, mu jëlee ko ci Cheikh Ibra.
won ñu fay mbir
Moom it danañ ànd ak moom, su ko defee dina am sax lum ñu leeral ci wàccu Cheikh Ibra Fall, muy 3 fan yi Tamxarit, muy bis ni ko suba. Xam nga ne ci la Cheikh Ibra Fall wuyu ji woon sangam bu tedd ba 3 fan yi. Loolu nag xam nga ne njabootu Cheikh Ibra yi dañ koy taxawu, ndax fii may wax ak yow, sëñ Amdi Fall, muy sëñ Amdi Moodu Mbenda, di xalifa sëñ Moodu Fall Mbenda, moo koy taxawul di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall ca Paline, dëkk mi ñuy wax Paline ci wetu Njaaréem. Loolu suba la incha allahu. Sëñ Aline Badara, kon gannaaw nuyoo bi ak ziar bi nag, di jaajëfal ñëpp nag, waaye di doolee ñaanal bu baax nag sunu jëwriñ sëñ Aline Thioune. Xam nga ne liggéey bu réy bi nga xam ne liggéey na ko démb, liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Al Khadim, dippe ko Serigne Abdoul Khadir ci njëlbeenu, maanaam tàmbali at mu bees mi, comme ni nga ko waxee, muy at mi nga xam ne moom lañ dugg si, te muy at moo xam ne dañuy ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm ak xéewal ak gën a bëgg Serigne Touba ak gën ko liggéeyal. Mu liggéey ci liggéey bu am solo bi, xam nga ne ñu fanaane ko bu bët set, di ñaan suñu borom doon ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye bu tarxee daal loo xam nga ne lu li ñu fi def lu am solo, waaye tamit waxtaan yu am solo yi nga xamante ni sama nijaay sëñ Bay di Cuun ñoom def nañ ko fi ak sëñ Abdou Khadir Jili Samb, muy lu am solo. Di ñaan rek suñu borom taxawu sëñ Aline Thioune, kon may ko ak wér ci barke borom jotaay bi ñuy waxtaane muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Amdi Moustapha Ndaw, di sunu wayjur, di sunu baay, di ku nuy taxaw, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye di ziar, di ñaanal nag, di sàkk murid yëpp ñaanal sama wayjur Serigne Baar Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, te ngërëm fekk ko fa mu nekk. Ba nga koy fàttaliku, di ziar ñëpp nag, mboolem njaboot ki, ni nga ko waxee Serigne Assane Ndaw, xam naa bu ñu àndee ak moom ci biir moom nañu gën a leeral. Tey nag xam naa duggaat nañ ci koo xam ne àddina duñ doyal ci moom, ndax lim leen ji la, waaye nag defe naa ne lépp danañ ko mën a dab dabaatal incha allah, sëñ Aline.
Incha allah, sëñ Mamour, duggaat nañ si jëmm joo xamante ni li koy sàkku si ñun kenn xamul nu mu toll. Waaye nag luñ ko sàkku sàkku, yaakaar naa ni ñoom luñ ko bëgg, mbokki teewlu ak di seetaan, ñun nuñ ko bëgg moo ko raw. Muy Baye Cheikh Ndaw, nga xamante ni saa suñ ko tuddee nga dégg am ku la si wax lu bees loo xamante ni yaakaar naa ne xamu xamu xa umpoon nañu. Kon nag dañuy ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax a baax a baax fi mu nekk. Waaye kon li nga wax sëñ Mamour, ñu ngi ziar ak a ñaanal Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Cheikhul Khadim, sunu borom dolli ngërëmam. Yoo xamante ni maanaam li mu def si yoonu murit, ñëpp xam nañ ko te kenn dootu ko fàtte, jëmm ju tedd jooju. Tey jii si bis bi ñu koy màggal si dëkk bu sell ba di Touba. Waaye sunu bis bi si ndoxtelu weer wi, ndoxtelu at wi, ni nga ko waxee, groupe Lamp Fall Communication ren di juróom benneelu at. Saay su at mu yees teroo, ñu daal di koy ànd ak mbokki jullit yi. Xam ne kat ñun si hijriya si la ñuy kon si la ñuy référé wu, si la ñuy basé wu. Ndax Serigne Touba léppam yaakaar naa ne ci atub gàddaay gi si la ko doon def. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu jotee Lamp Fall bëgg a wane ni benn fan bi war na ñoo mën a xam ne tey la sunu ndorteelu at. Ba tey jii ndeysaan ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Dañuy ñaanal bu baax a baax jëwriñ ñi nga xam moo nekk si kanamu liggéey bi, ni nga ko waxee Serigne Alioune Thioune, suñu borom gën koo kattanal. Ndax loolu suñ ko waxee ni moom bu ko suñu borom kattanalee rek, liggéey bi dina dox, ndax bu boobaa day law ba si ñi nga xamante ni ñoom la ko séqal yëpp. Te ñoom ñëpp nag ñuy ay jàmbaar, ñu ngi leen di ziar kon bu baax a baax, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr. Kon sëñ Mamour, ñetti fan itam xarit mooy bis bi nga xamante ni si la ñu noppee gis Ci taahir si jëmm sunu sang bu tedd bi, sunu lépp di maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni wax nga ko, dem nañ ba Gébbu Fall, fekk fa sunu baay Amdi Ñang. Sunu borom yàlla na dolli ay ngërëmam ci moom, yokki leeram bu baax. Ndax ni nga ko waxee yàggul, su matee weerit si lay yem ba mu ñu fi bawoo foofu ca Gébb. Mu wax ñu lu bari ci noppee gis maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni si peggu baayam si la ko maam Cheikh Ibrahima Fall defee. Amoon loolu dara gënu kaa leer. Mu andil ñu si ay tegtal yu am solo. Tey kon nu fàttaliku loolu, fàttaliku waale Baye Amdi Ñang mi nga xamante ni moom moo doon wax wax ji, te tey sunu borom jëlee ko fi. Lépp rek ngir ñaanaat gën a sax si sunu sang bu mag boobu di maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu dee waa régie noppi leen, dañuy ànd ak ñoom si élément bi. Bu ñu noppee nag sëñ Mamour doog si ñëw gën ko yaatal incha allah sëñ Assane.
Man mii wax ak yow, man sama bopp, sama waajur moo mujjee maam Cheikh Ibra Fall ci tànki, ci sama tànki bàyyi la maam Cheikh Ibra Fall wàcc ci liggéey. Man am di mi ak Baye Cheikh Modou Fatma ak Baye Ousseynou Niang, dégg nga, Baye Cheikh Tall Gallo ma nga ca kees gee, yaa ngi dégg. Mu ne ah ku toog fee, mu ne ko Cheikh Tall Gallo, mu ne ko ak kan, mu ne Ousseynou Niang, mu ne ku ne fii, mu ne ko sëñ Cheikh Modou. Maanaam moom kees la jóge, kees la maam Cheikh jóge kees. Man mii wax ak yow, sama kër baay gañ ko fa mayen, man mii bi sama baay gaañoo maa ko fa jaay. Kees la jógee ñëw njaarim moom. Waaw, fa mu jógee nag ñëw jógee fa mu jógee nag moom ba ñëw kees xaw ma ko, waaye moom kees la jógee moom fekk ci ko njaarim.
Mu dikkee njaareem, ñaata atam ci njaareem la sanc, la digle ñu sanc dëkk bi?
Fii ñu ngi ko sanc 18. Waaw, ci 18 la. Waaw, ci lu wér si kuut sanc bi moom 18. Gébb fi mu nekk nii moo sanc Touba Fall gee, sëñ Aliou nekk fii. Gentul de, musta gent de, déedéet. Maam Cheikh day dem dong ak a ñëw, day dem ak a dikk, day toog toog rek jóge njaarim ñëw seet si leen. Toog na fii woo leen ñoom ñëpp ñu toog fi. Soxna su ñuy wax Mati Camara jóge fii daal di ñëw ne min tan su ma ndey ñëw na, su ma baay ñëw na. Maam Cheikh di waxtaan ak dong yi ba mu yàgg mu ne ah doom déglu leen. Ñu ne tekk, mu ne ko loo wax? Mu ne ko dama ne su ma ndey ñëw na, suma baay ñëw na. Maam Cheikh ne ah doom wax, déglu leen ko, loolu moo wax, wax na dëgg de. Bala kon ngeen xam ne mat naa leen ndey, mat naa leen baay, yéen ñëpp ngeen faatoondoo woon, ñu julleendoo leen. Bu keroog bi ñu jéy man Ibra Fall may nangu, bu keroog ngeen xam ne mat naa leen ndey, mat naa leen baay. Daan ne fii ne fu ngeen di sangoo, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne fu ngeen di naana, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne fu ngeen di fóote, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne ah déggal rek saas doom ba yow mal xiyam bari na ñoo xam ne ñi daañu dem àjjana te xamuñu leen cee yóbbu, ndax seen ñaq wii ngeen di def ci dee bii, nag wi di ci naan, pël ba di ko rat. Bari na ñoo xam ne ñii yow mal xiyam ñu naan ci soow moomee duñ liggéeyal Sëñ Bàmba te daañu dem àjjana ndax seen ñaq wi. Billaahi wallahi taala. Ñiy toog di bay ba xaw ñuy werante, kii ne nag wii góor la ëmb, kii ne nag wii jigéen la ëmb. Ñu ne ah baax na. Nag wa bañ demee ba ca lool ba ñuy toll ci naaf gerte, xam nga yooyu boobu heure bi ñuy toll ci ndéqi di naaf gerte, yooyu heure la nag yi jur, nag wi seex. Ñu bàyyi ba ci lolli bi ñu jóge fii ne dañuy taxan mattum jëlambaan yët sëñ bi. Bañ yeggee bañ ne salaamaaleykum, dane doom bàyyi leen werante na sam boobee may ngeen kow nag na ko benn doom dong la waroon a jur. Te du ngeen nekk ci toolu sëñ Bàmba bi, kii wax lii, kii wax lii. Man Ibra Fall may seetaan, kenn du wax dëgg, kenn ki du wax dëgg. Mag ñi amoon nañu listixaar dongo yi, ndax looro gee tey, looro gi nga xam ne nun ñii fi dëkk, ku faatu fas nañ yéene fa lañ lay teg door laa indi Touba. Baay Ablaye Fall Xëdi Nduur, benn doom bu jigéen la bàyyi ci àdduna, muy Picc Fall. Wax lu ci nekk danga ciy teg sa baaraam. Baay Ablaye Fall Xëdi Nduur moo dem mbaale gor fa bantub looro bi, ne dama ne mag ñu toll ni nun ñii daal di liggéeyal góor yàlla, daanoon xam ba xam ndax suñ liggéey bii Cheikh Ibra nangu na ko wala nangu ko. Bu ko yàlla nangoo, Cheikh Ibra nangu ko, bu suñ ñaq bii nanu xam nu muy demee. Looro gii na jebbi. Bu fekkee suñ liggéey bii nag nanguwuñu ko, bu looro gi jebbi. Bu fekkee dañuy waat moom dañ daa waat daan ne bu fekkee kuñ fi nun ñii ku fi dee ñu teg la fi nga dem àjjana, na looro gi jebbi. Bu fekkee da nga dem feneen, bu looro gi jebbi, ñëw samp ko fii.
Loora gi jebbi na ba màggat fi, ba nun ñi nu juddu fi ba ami doom, ba daatam daa jeex mu dee. Mu ngi ne saa bu nu jullee sëñ Badaa ngi ni moo fa yàqe nu ñaan fa. Waaw, kon booba liggéey nangu na, maa ngi seen listixaar dox.
Jërëjëf waa régie. Sëñ Mamour Baye Amdi Ñang, yàlla na sunu borom yokki ay leeram bu baax a baax.
Amiin barke maam Cheikh.
Te yàggal fa, te yàggal fi Baye Serigne Ñang mi nga xamante ne rakkam la. Te moo ñu fekkoon ko foofu jëm. Ndeysaan, gis nga li mu wax. Tey jii nii sunu borom dogal na ni mu ngi sa barsàq. Di ñaan sunu borom yokki leeram.
Amiin barke maam Cheikh.
Mu ñuy nettali ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti fan ci tamxarit ci la ko def. Ci peggub waay juram di bàyyi Cheikh Ñang ca Njaareem. Mu doon lu yéeme wax dëgg Yàlla. Moom nag kon bàyyam di ñu ngi koy ziar bu baax mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, rawatina Serigne Cheikh Fall Mbawar ak waa kër Serigne Aliou Fall Mbawar yëpp. Waaw, di ko ziar bu baax sëñ Bada Fall. Di ko ziar bu baax sëñ As doom ji, sëñ As Ñang, sëñ Mamour mu doon
di ko ziar bu baax sëñ Cheikh Assou Ndiaye. Moom sëñ Moussa Fall. Waaw, moom itam moom njabootam a ngi foofu. Waa kër Baye Cheikh Ñang ñi ngi foofu ci biir kër gi, di ko ziar baax a baax, di ko ziar sëñ Moustapha moom itam nga xam ne moom nijaayam la, sëñ Moustapha Fall moom sëñ Cheikh Assou Ndiaye ak mboolem njaboot gi yëpp tam. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga sëñ Aline Badara li muy nettali day doon, dafa doon histoire boo xam ne dafa jar di fàttaliku. Ndax defe naa suñ delluwaatee ci jotaay yi ñu mujjee woon a def ak moom, mi ngi fàttali ne Cheikh Ibra Fall 90 dërëm la fi baax ci xaalis.
Dëgg la.
Te nee na ci 450, te tey ci loxol baayam la tegu woon. Loolu la wax. Wax na itam ci pooju baayam ci la ñegenaayu keroog, muy Baye Cheikh Niang. Te moom fàttali ne xam la ne na Cheikh Ibra baayam gébb Kawsara la nekkoon, waaye Cheikh Ibra ko wàcc indi ko njaarim def ko bëkk néegam. Moo Baye Cheikh Moudou Fatma Fall ñoo fekk demu Cheikh Ibra. Xam nga loolu nettali na ko. Kon moom li muy waxtaan, li muy wax lu mu dund la. Maanaam wax dañ ciy teg baaraam, dégg nga mu wax ko léegi. Kon moom li muy wax lu mu dund la ak baayam, ndax baayam kenn doxul woon diggante ma Cheikh Ibra. Te it ñun am nañ ci tawféex keroog ci ne fekk nañ mu yor ay barkeelu yu bàyyi ko ci Cheikh Ibra ñëw ci baayam. Xam nga loolu fekk ne keroog teeba nañ ko.
Wallaay wallaay.
Kon li muy wax lu wér la. Yàlla na ko Cheikh Ibra gàttandu.
Amiin barke maam Cheikh.
Teral ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis boobu nag xam nga ñetti fan itam xarit. Lu ne xew na ci.
Lu ne xew na ci kay.
Ndax Cheikh Ibra siiw na ci ne comme ni mu ko waxee ñetti fan yi la wàcc. Waaye siiw na ci ne ñeenti fan yi ci lañ ko denc. Xam nga loolu siiw na ci histoire.
Ngoonu altine xëy di talaata.
Xëy ma ngoog. Loolu siiw na. Ndax gu ñu wax Baye Fall Madior, mooy Baye Ibra Fall Madior, wax na ne talaata jëm mujj ca ngasum raay ma keroog talaata joojee ba mu delsi la làqu. Ndax nee na ba mu ñëwee ca talaata ja moom gis na ko moom Baye Fall, Baye Ibra Fall Madior ay nettali de. Madina ak sëñ Mbàkke Madina la dëkkoon, njaboot gaa ngi may dégg. Sëñ Mbàkke Madina mu doon sëriñam. Waaye nag ku fekke lenn la ci jamonoy ngasum raay mi, surtout bi Cheikh Ibra di ñëw ak bi leen sëñ Mourou Sa di fekk si Ndula. Cheikh Ibra dabe leen dala. Sëñ Mourou Sa nee na, Baye Fall Madior nee na sëñ Mourou Sa Ndula la leen fekk, ànd ak Masurang ak Abdou Xafoor, muy mbaaxaan mi ngay dégg.
Ndeysaan, doomu Lat Joor.
Doomi Lat Joor. Bi mu ñëwee jox na leen café gu bëri ak suukar, ne leen jaa ngeen jëf, maa ngi janoog yéen, di ngeen ci am ndimbalal tey ak loolu ëllëg. Nee na sëñ Mourou ko wax keroog. Waaw, bañ fa jógee ñu ñëw ba dala fa la leen Cheikh Ibra fekk seetse. Mi ngi yor oto bu ñuy wax marqué Volkswagen bu verte, sëñ Modou Fall Mbenda ko doon dawal. Doomam la.
Doomam.
Mi ngi ànd ak ku ñuy wax Yuusu Ablaye Xaar Jóob, ba tey doomi Lat Joor la.
Doomu Lat Joor.
Baye Cheikh Tall Galo. Sëñ Modou Lo, Sëñ Yaaram Mbay, sëñ Njaay Roqeya.
Ndaw wala mag?
Ñi la àndal keroog. Wax na lam sol itam, xam nga jotaay bi dafa xat moo tax te am na yeneen éléments yu ñuy xaar. Waaye wax na lam sol ak nam mel keroog. Ba mu leen di jub si, pour ma wax ci tàggatoo gi Cheikh Ibra doon tàggatoo ci laay dëkk. Ñëpp dañ ne nañ teg liggéeykaay te gisu ndax kilifaa ngi ñëw. Ñu teg liggéeykaay ca ngasum raay ma. Booba nag dafa ñëw di tàggatoo seen ñoom, waaye ñëw na nag ngir di barkelu ci liggéey ba. Danaa ko leeral. Teg leen liggéeykaay te gisu ndax kilifaa ngi ñëw. Ku ñu wax sëñ Moussa Ndiaye. Defe naa ci jëwriñ ya la bokkoon. Ñu ne bu kenn jox loxo, ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra nee na bi mu leen dàndee, lam leen njëkk a wax mooy seen liggéey bii mbaa fooyewu leen ko. Ñu ne ko ah déedéet Fall, mun na seen pënd baa ngi nii may seen aras. Seen pënd, waaw, seen pënd baa ngi nii may seen aras. Daan na ku ne war naa def ni yéen. Ku ko mënta def nii ngeen koy defee, war naa gas am leñ ci këram ndax pëndam jug jaxasoo seen pënd bi. Daan daa seen pënd bi fa ñu fanaani sori na de. Te bu demee day yëgle ko ko def. Yëglu Cheikh Ibra Yégal ay waajuram na lépp ci mucc lay tàbbi. Naa borom yoon wi. Daal di wax Baye Cheikh Tall mu jottali ko. Baye Cheikh Tall jottali ko, am na lu mu ko jottali, loolu histoire la, du fi xaj. Waaye daal Cheikh Ibra keroog laaj na peel tibb barkeelu na ngeen ma seeral ne ñëwoon naa ci liggéey bi. Daan na waaw fu Tuubaa féete ñu dem ba koy joxoñ mu daan na bàyyi leen ko xam naa ko, daan na maa ngi bëgg a mat góor. Waaw, maa ngi bëgg a mat góor googee nag mooy bisub suba bii ñuy waxtaane tey. Maa ngi bëgg a mat góor. Ndekete booba tàggatoo lay def. Waaw, daan na liggéeyub sëñ Bamba doom ku ci yebal sa doom toog, Cheikh Ibra ne bu dikkee di sa baay. Waaw, loolu la wax keroog, ku ci yebal sa doom toog, Cheikh Ibra ne bu dikkee di sa baay. Daan na bu dee sa soxna nga ci yebal toog, bu ñëwee di sa jëkkër. Bu dee sab jaam bu dikkee sab sang lay doon. Daan na lii tax ma ñëw.
Est-ce que
Daa di nag tàggatoo ak ñoom ñaanal leen. Waaw. Daan na fu Tuubaa féete. Ñu dañ ba koy joxoñ mu daan na bàyyi leen ko xam naa ko.
Xanaa Mamour balaa ngaa tàmbali, xanaa kon gars yi wax naan ay waar waa ngi noonu, gars yi fasaaleel la, xanaa loolu wóorul de.
Loolu bokku ci yoon wi sëñ bi. Loolu bokku ci yoon wi. Cheikh Ibra nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xamul. Nee na di konnom konnom ci kaw suuf naan wàcc naa, Ibra Fall xamul loolu. Xoola 75 ans am na ko di liggéeyal sëñ Tuubaa.
Amul retraite.
Xam nga 75 at Cheikh Ibra am na ko, ndax ba muy ñëw ca ngas ma matal na 75 at. Te xam nga ne liggéey bi ñu ko mujj sant, yaa ngi dégg keroog bi sëñ Modou Moustapha Fall di liggéeyal ku tedd ki, te dégg nga la ca Cheikh Ibra wax, ku xamoon na soo juree doom mu dox sa diggante sa sëñ jar na mooy jur doom. Kon moom jàppul woon na yoonu sëñ Bamba am na wàcc sax bari ci ceex. Déedéet, Cheikh Ibra jàppul woon na yoonu sëñ Bamba am na wàcc, waxoontuma laa nag di ceex nag. Waaw, waaw, moom gisutoon loolu. Moom nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xamoon. Moo tax mu ne na ngeen ma seereel na ñëwoon naa ci liggéey bi. Nee na keroog bi mu tàggatoo ak ñun ba ñaanal ñu, oto bi daal di jëm daara ji ñuy wax guy ngeen keroog. Nee na bañ continuer gas bi egsee, nee na fi ñu fanaan ci dala noonu, mu Baye Fall, Baye Fall Maajoor nee na keroog suba la sump. Nee ñu tëdd ca keroog ngoon ga, nee ca guddi ga fa la leen Cheikh Ibra romb jëm Touba. Kon Cheikh Ibra noonu la tàggatoo ak ñoom. Am tàggatoo boobu mooy lii sëñ Amdi Ñang di leeral. Di wax ne baayam moo ko ko nettali, te baayam fekk lépp Cheikh Ibra, ndax ci njaarim, këru njaarim googu xam nga ne ci kër Cheikh, ca kees googee nga gis te biir mooy ne kaskaare boobu. Foofu la Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey. Foofu la wàcc liggéey. Ñu jaarale ko foofu ci buntu ba indi ko Touba. Waaw, loolu taxaw ko sëñ Basiiru, taxaw ko comme ni ko Baye Moussa Seck nettale woon. Ñu fanaanoo ko sëñ Fallu, daal di koy taxaw denc ko. Kon loolu moom mooy bis bi nga xam ne mooy bis ni ki suba. Mooy ñetti fan itam xarit yi fi Cheikh Ibra Fall jóge. Tombeek defe naa le 3 juin 1930.
1930. Ndeysaan. Bis boobu lañ ko noppee gis ci jëmm. Sëñ Maamoor, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Ndax nag ki nga xamante ne mooy yoonu murit. Kon mu ngi noonu. Ëllëg si Yàlla wagi ñetti fan itam xarit. Ku ko mën. Ndax lépp mooma. Dañ naan ko Fall li lépp yow a. Na nga si def loo mën ci xeeti jaamu Yàlla. Delloo ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu borom dolli ngërëmam. Te moom bëggul woon dara lu dul Serigne Touba Xaadim Rasul. Sax si moom dàkk rek. Kon jëmm jooju ñu doon fàttaliku tey jii si tàmbale gi, moo defar Baye Cheikh Ndaw. Def si moom li mu def si moom muy kéemtaan goo xamante ni àdduna xam nañ ko. Duñ si sori. Dañuy ànd ak Serigne Ndiaga Diop Baye Fall. Mi nga xamante ni am na jaar-jaar gu bu yaatu boo xamante ni bariwul. Xëy na ba amaana bariwul ñoo xamante ni jaar nañu foofu ak Baye Cheikh Ndaw. Mu am lum ñu leeral si jëmm jooju te ñu ñëwaat sëñ Mamour. Kon ñu ànd ak waa régie.
Am na fu muy waxee naan rabi àll yi sax bi leen di Yàlla di bind sëñ Bamba tax, jàngale sëñ Tuubaa tax. Cheikh Ibrahima ne rabu àll wu ne saa bu ma ko gisee gis sëñ Bamba ci moom. Moom waxul nit ñi de, waxul waa kër sëñ bi de, kooku ni mu doon dundee sëriñ bi kenn dundee ko noonu. Daana wax na murit day am néggandiku tan. Bu ko ma sax ñu ne ko Fall luy néggandiku tan, mu ne murit du yàkkamti, du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg. Te xam nga léegi gis nga ni nit ñi mel. Koo gis du juddugul sax naan milliard laa bëgg a denc. Te Cheikh Ibra waxoon ne ah doom bàyyi leen topp dërëm, gis naa bàmmeel yu sori te moo ko jur. Daal di wax ne doom ndaw lu jëkk am lépp ci maasam, matal lépp, desew manquéwul dara. Ñu ne ko Fall, mu ne xam ngeen fu muy négi maas gee? Ñu ne ko dee, mu ne ca bàmmeel ya lay jiitu nég leen. Dee leen ñaan wërsëgu sawum gëléem.
Danaan cur ba nga ne gëlëm gee ko mën a saw, mu mel ne da koo dégg. Ne tekk ba nga ne xanaa dootul saw. Daan ne doom ku wërsëgam demee noonu di nga yàgg, di nga fi gudd, da nga gudd fan, da nga fi yàgg. Day naaw wooy bokki tanam. Mais bu ñëwee tan ko am kilifa danaan bokk yi kat maa ko gis, soxla ngeen ko, soxla naa ko, waaye nan bàyyi suñu kilifa jëfandikoo ba noppi. Ne ab taalibe lu mu am Sëriñ Tuubaa la ci war a jëkk seen. Mais bu ko defee da ngay gis buuru tan mi ñëw jël li mu soxla naaw, mu soog a ne nag bokk yi kaa leen ñu bokk ko, te du ne xaar leen ma jëfandikoo ngeen soog a ñëw. Kooku fi mu nekk li manqué nit ñi ci jamono moom rek nu ci mën a dimbali. Addis nañ ñu ba ñu sonn, wax nañ ñu lu nekk jëriñ nit ñi dara. Bés bu set nga gis nit ñi ni ñuy yokkoo ak mbon ba ñëpp xam ko, kuy wax sax moom ngay wax, te xamuñu ne ki tax ki nga xam ne buñ ko toppoon jàmm ne ñooy lépp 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 yéwén mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu nag ci la ñu war a dellu ñun ñëpp. Fekk ñu ngi xeet am njàngaleem duñ dem fenn. Loolu moo nu téye. Boo ko defee nag ñu seet moom ci boppam nan la doon dox moom Cheikh Ibra. Soo ko ñëw nag ci ku baax ki ñu doon waxtaan. Cheikh Ibra doxinam lu yomb la, alxuraan du set wecc la. Daana wax naan alxuraan ba mu daj ndax gis ngeen ci man alima saalihan. Alxuraan ba mu daj ndax gis ngeen ci fu yàlla waxee ku xam lu baax ñu fay la, amu ci. Cheikh Ibra nee na man ami la rek, ku jëf rek. Waaw, te kat gis nga li tax ma ne leen moo dàq jàng ci àdduna. Amila ak alima boo koy bind ñoo bokk yàq, miim ak ayin ak laam rek la, dañ ko wëlbati. Cheikh Ibra nee na man alima saalihan, ku xam lu baax ñu fay la, gis leen ko ci alxuraan. Ku jëf lu baax rek ngay gis ci alxuraan. Ku jëf lu baax rek ngay gis alxuraan. Yoo alxuraan jëf la xam, xamul wax. Li tax ngeen di xam ne alxuraan xamul wax, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Bés pénc làmmiñ du wax, tànk mooy wax, loxo di wax, tànk di ko seede, jeex na. Te tànk ak loxo jëf rek lañ doon def. Cheikh Ibra nee na nag fii ma toog ba bés pénc ko fi toog, Cheikh Ba amul morom de. Fii ma toog ba bés pénc ko fi toog, toog bu laajee jox leen, bu wootee wuy ji leen, bu diglee jox def leen, bu teree bàyyi leen, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko, maay fay te duma jeex. Baye Cheikh Ndiama nee na ma, Cheikh Ibra nee na ko fanweeri at laa bëggoon a liggéeyal Sëñ Bamba, fanweeri at yoo xam ne du ma am soxla ci sama bopp, waaye ñaari at ak genn wàll laa ko liggéeyal, suuf si àttanatuma. Déggal loolu, déglu Baye Cheikh Ndiama ko moo ko nettali ca Touba Fall, mu ne ma sama maam moo toog fii nettali ko, ma dégg ko, mu nettali ma ko. Ne ko Cheikh Ndiama, mu ne ko Fall, mu ne ko ñaari at ak genn wàll yi damel Samba moom Kajoor laa liggéeyal Sëñ Bamba, suuf si àttanatuma. Ne ko booba damaa mujjoon sax soppi doxin, dama daan curpi. Xam nga curpi mooy lem sa benn tànk di tëbe benn tànk. Mu ne ko boobu it dama ci daan boole aw woy. Cheikh mu ne ko Fall, mu ne ko boobu dama daan wax ding bëng rëng ndëndum xanjar ma laay laaj. Nee na boobu noonu laa doon dox, mais def naa ko ay at. Waaw, xam nga suuf ni mu amee doole. Cheikh Ibrahima bam loolu nag soo ko waxee ko amul dégg danaan nan la nit mën a demee ba suuf du ko attan. Waaye alquran ngi nii ci kaw suuf te suuf attanu ko, ndax law anzalna hada alquran ala jabali la raaytuhu xaashian mutasaddian min xasyatillah wa tilka lamsal nadribuha linnaas. Nit day amul dégg. Yàlla nee na alquran su ma ko wàcce woon ci montagne mu tasaaroo.
Te ay million kaamil ngi ci kaw suuf te suuf si tasaaroowul. Max naa ba lay wax foofu la la Cheikh Ibra waxee ne la liggéeyal naa sëñ Bamba 2 at ak genn wàll, mais daana ko jox taarix sax naan ko 2 at ak genn wàll yi demee Samba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba, suuf si attanu ko. Nee na boobu noonu laa doon dox. Kooku nag moo defar kii nga xam ne moom la ñu defal bis bi tey, muy Baye Cheikh Ndaw. Sëñ Modou Fatma Fall nee na bës naa Cheikh Ibra ba guddi, mu ne ma: Modou Fatma, yaa ngi bës yéen yoo xam ne moo la mag fuuf. Yéen it ku mës a ñëw jamono moo ànd ak yow jamono wane la ba ñëpp xam ne jariñu ci yow mu dem suñu borom. Nit ñi nag umpale nañu loolu ba ñu koy wutal morom, waaye amul morom tey te du ko am bu ëllëgee. Baye Cheikh nag, man mii de ni ma xamanteeg moom dafa doy sëkk kiimaan ci àdduna. Marché Tilène bii laa taxaw seen ko muy ñëw di wax ak nit ñi, ma dégg wax ji mel ni lu safaanoo, mooy kàddu yooyu mu daan wax. Ma daal di wax ci samam xel ne kii de du magum Serigne Touba, ndax bu doon magum Serigne Touba du wax wax ji ju mel nii. Xam naa ne boo demee dafay day wax lu ko neex rek. Muy dox di dox di dox ba tolloog man fi ma taxaw, mu ne ma: Yow moomu taxaw, yow yaay wax ne du ma magum Serigne Touba. Ma ne cell, li ma lay wax nii, ma ne cell, mu jaar ci sama tur ne ma: Njaga Jóob, yow mi sol yëre yu weex, yow yaay wax ne duma magum Serigne Touba, man ngay dinga. Ma wax wut si ko, mu ne ma: Duma la jox loxo, laajal sama kër ba xam ko, dem toog fa xaar ma, man gone du ma dinga. Daal di may romb, ma dem ci kër ga toog di ko fa xaar ba guddi mu ñëw. Kër googu daanaa ko fa fekk mook sëñ Bas Ndaw ma leen wan na ma kawtiif yu ne, wan na ma doole yi Cheikh Ibra bu wér. Weeru koor moo tax koy wax Baye Fall du woor, Baye Fall du julli, nañu bàyyi Baye Fall yi te dem ci seeni yitte. Weeru koor laa ànd ak aw nit ñi dem ci Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ñiy waaj a togg añ, am ku rëcc ci mbooloo mi ne ma: Damaa bëgg a daw balaa ma Sëriñ Cheikh Fall di añ loo, ndax man suma añ loo du ma añ, ndax du Yàlla moomul koor. Maa ngay dem nag ba ngeen añ ba noppi. Soxnaam ne ko: Man de demuma fenn, fii laay toog añ. Mu ne ko: Yéen seen jigéen seen gëm dafa oyof. Daal di génn dem. Sëriñ bi génn ne ma: Ana diw? Baye Cheikh laa lay bëgg a wax nag mooy kan. Ma ne ko nee na day bañ nga dogloo ko. Sëñ bi ne baax na. Mattu waa ji, ñun ñu añ ba noppi, waa ji ñëw ca Touba la. Sëñ bi ne ko: Bañ añ sama añ bi, lii jaru ko woon, da ngay toog rek bañ añ. Daal di ñu ñaanal ñu dem. Ba ñu génn, kooku ne ma: Xanaa sëriñ bi daa mer? Ma ne ko: Déedéet, ginnaaw yow dalaa jox lekk nga bañ a lekk rek, jarul nga ciy wax yi yëpp, demal rek sa yoon. Ñuy dox, oto bi daw, moo doon dawal oto bi ba ñu jub Njaaréem, mu ne ma: Dégg naa Baye Cheikh Ndaw sa wëllëre la. Ma ne ko: Ah, ku bañ mu feeñal sa mbóot de bu ko jege, ndax moom lu nit di nëbb boo taxawee ci kanamam mu wax la ko. Amul nag lenn lu ko ëmp ci nit, te loolu mooy Cheikh Umar bi yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na képp koo xamante ne kii yi nëbb yëpp da koy gis mu mel ni bëccëg ci moom. Te Baye Cheikh noonu la mel. Ba ñu agsee ci kër gi, nuyu ko ba noppi, ci gàttal mu ne kooku: Yow de da nga doon daw lakk tàbbi daay, di daw lakk tàbbi daay. Kooku ne ko: Luy loolu? Mu ne ko: Maa ngi jàkkaarloog yow, surtout Cheikh Ibra jox la ñam ca Touba nga bañ, te fa nga demoon seytaane mën na la fa ba ci sa koor gi nga sëy fa ak jigéen, te yaa ngi nii toog ne xum. Soxnaam yuuxu ci jotaay ne ko: Laa ilaha illallah. Baye Cheikh ne ko: Yow lii de def nga ko, xaw ma nag li nga doon daw fi mu la jëmee, xaw ma lu ci gën a doy waar. Li nga xam ne moo nekkoon ci moom, boo ko dee wax gone léegi yi nii sax dañuy wax ne Kii xanaa day léeb, ay léeb lay nuru, ndax jëmm la woon joo xam ne melul comme nit Yàlla yi nga xam ne dañ daan wax naan da nga fekk sëñ bi nekkul ci aal moo tax mënu laa defar. Baye Cheikh boo ko rombee ci mbedd sax, boo ko joxee loxo, loo ko jox bu xoolee xaalis bi wax la li nga def lépp, wax la li nga soxla lépp. Ñaata nit la faj fii ci Dakar ci romb ko rek jox ko juróomi dërëm wala ñaar dërëm képp wala fukki dërëm képp wala ñaar fukk. Am na sama xarit boo xam ne nee na ma man jabar daf maa jafe woon lool, ko ma ñaani jabar ñu may wax bëyu mbaay ak ndób yi nag lu ne, nee na ma sonn lool romb Baye Cheikh Ndaw ci Colobane. Baye Cheikh jékki-jékki tàllal loxo bi ne fukki alxayri ngi nii, ku ma jox 20 jël. Mais boobu soxna jafe na ma, ma gaaw daal di dugal 20 man. Waaye nee na moo tax fi ne sonn naa trop. Dëkk ba ku rax ñu ne jox leen ko code. Waaw. Nee na ma jigéen ñi ko wax mu ne code rek. Naa mu ne moo tax sonn naa nag. Ah, waroon nga wax Baye Cheikh mu boole ci leneen. Waaw. Te neen dama ko romb rek mu ne fukki alxayri ngi sama loxo, ku ma jox 20 jël. Boo ko defee nag kooku lim defar bari na. Fan wu nar a gàtt mu yokk ko ci lim ko def. Dafa am loo xam ne mënuñu ko waxtaanee. Ñaata nit la Baye Cheikh ne lii ma la def loo boo ko deful woon doo fekke déwén. Ñaata baat la toog ne ku def nangam fekke déwén. Am ñu ko defal fekkew ñu ak moom. Mbiram soo ko dee wax sax dafa li ma wax rek dafay nuru ay lépp. Waaye nag képp ku fi teew tey na nga xam ne teew nga ci mbirum góor Yàlla boo xam ne jubóo gi mu jubóog boromam yomb te gis. Te nag yoonu murit amul ku ci umpale jubóo gi mu jubóog borom. Moo tax nag ñun ñëpp nan maase xam ne bis bii nan ko fonk bu baax te réer ko bu baax te fas ci sunu.
Jërëjëf sëñ Ndiaga Diop Baye Fall. Sëñ Mamour, man li ma gën a yéem mooy ñetti mbir. Bi si njëkk mooy Baye Cheikh Ndaw mi nga xamante ni waxoon nañ ko fi, yaakaar naa ni ni mu meloon si zahir, nga xamante ni nee nañ maanaam gis bi dafa sëggoon te kenn du ko womat. Ki wax si xelam mu dégg ko ba tontu ko ba ñëw ba si moom jokkar bi ko si mbooloo. Loolu lu leer la, du woon moom rek a fa nekkoon ci mbooloo mu seppi ko ci. Waaye Baye Cheikh Ndaw du xumtoo. Dégg nga li mu def, waaye c'est maanaam du déyante moom li muy wax da ngay wax sa kanam.
Mbaa mu wut ko ko jottali.
Waaw, waaye nag li ma gën a yéem, fukki alxayri ku joxe 20 teggi teggi benn.
Waaw, loolu de gaawoon na ci lool moom. Gaawoon na ci lool de, te xam naa sax fi ne nii. Jota fii sax fas nañ fi benn bii.
Tey
Benn alxayri ngi nii. Benn du ma wax nag ki ko joxe, waaye benn alxayri ngi nii.
Xam naa ni kon na waaj.
Waaw, na waaj, waaw. Tubaarkalla, xam nga sëñ Aline Badara, xam nga mag ñi li nga wax fàttaliku leen dafay am solo. Ndax gis nga fi ne.
Te nga baal ma, mais lépp day wane Cheikh Ibra rek.
Waaw, ndax xam nga fi ne maanaam nit ñi dañoo xamul ne la sëñ Touba daan wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine.
Wér na.
Waaye ñun ñii di gone yi itam te am fuñ bëgg a yegg wala boog am yoon wuñ bëgg a tegu, faaw ñu fàttaliku mag ñi toppoon sëriñ bi.
Wér na.
Te bokk na ci waxtaani ñii nga xam ne seen pas-pas ak niñ gëme woon sëñ Touba. Xam nga lii lépp day wane seenu ngëm Sëriñ Touba. Nga xam ne ñoom jàpp nañ ne sëñ Touba tëliwul dara.
Wér na.
Xam nga fi ne jamono jii moo yegg si ci fii rek nga xam ne léegi dañuy wutal sëñ bi lu mu mën ak lu mu tëlee. Waaye ñii moom bokkuñu ci woon ñoom. Ñoom moom jàpp nañ ne sëñ Touba tëliwul dara. Ndax xam nga ne nii mu daan defere ak li nekkoon ci moom, gëm sëñ Touba ak doyloo ki ko sëñ Touba booleel moo tax mu man ko.
Wér na.
Boo gisee ne yu bëri fi ne léegi yombutul, mooy sikki sàkk bi ne ci ñun.
Dëgg la.
Sikki sàkk bi ñu dal léegi nga xam ne nangam da ngay wax dara sax nga gis ko taxaw fële. Ci am njàngam rek ci lay sukkandiku weddi ko. Waaw, te am na loolu waxuma la dara, waaye ay xel ak yooyu sax mënu ko àtte.
Dëgg la.
Te buñ toppee éléments yi ci kanam tuuti danañ ci gën a am lu leer. Ci ne ñii liñ doon doxee jamono jii boo ko dee dellusiwaat di ko wax, gis nañu ko bàyyi njëkk a waxee, da nga naan kii day lépp.
Ndax amuñu ndimbal pour mën a téye loolu ne est-ce que nit wala kuy nit doomu aadama war na mën loolu. Te fekk ne dépassé nañ foofu.
Tey doguma la sëñ Mamour, waaye bokkoon na si leen may lii yëpp ñu am. Mooy fas amuñu woon pour moom dara. Lu ñu yor jox Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ndax moom mi mus nga may di nettali ni maanaam ay mool. Mool yoo xamante ni mool yu mooloon la ngir yeesalaat kër gi.
Mooli doomam mooloon.
Waaw, xale xalifa Cheikh Ibra soxla ko.
Ay mooli doomam la jël dem joxe
Mu jël lépp buub joxe. Nga xamante ni kon li Baye Ndiaga di wax sànq naan yoon wi yoonu jëf la. Ñoom foofu rek lañ tegoon seen tànk, jéemuñu woon moom dara.
Xam nga fi ñu toll mooy ñi jëf raw. Fi ne ci seenu làmmiñ la ñuy dab dabaatal te du sotti. Cheikh wax na ne sëñ suñ borom nee na ku xam ñu fay la waxu ko, ku jëf ñu fay la.
Ñu fay la, waaw.
Te loolu moo leer, looloo fiy dox ba tey. Waxi kese mayewu fi dara, yoon yi wax mayewu fi dara, jëfe fi may dara. Ñii liñ am dañ koo liggéey ba mu leew leen doom. Te buñ la nettalee seen histoire fi ñu tàmbalee ba ñuy gone, ñu jox leen Cheikh Ibra, lañ daan def ci kanamu Cheikh Ibra ba niñ màggewaale, nga xam ne seen doole dañ koo jeel, denc ñu woon dara luñ am. Bu leen neexoon ci ay pale la ñuy dëkk.
War na de.
Ñaata nit ngay dox ñu naan la bis sàngam ñaanal na wala wax na ma nangam, tey ñoo xam teraanga ju ne la ñuy am. Mais loola ñu leen loolu mu leen fàggul. Tey boo demoon ci kër ay këram fi mu dëkkee, boo ko xoolee buñ ne lee kii ndax mën naa may nit ay milliards, da nga naan déedéet.
Wallaahi wallaahi, yokkal ci nit seeni fan si ndigalu suñu borom.
Waaw, waaye
Lépp nga xamante ni bay kéemaan bu nekk def nañ ko. Waaye lépp rek jëfal Serigne Touba, jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall rek boo leen.
Xam nga Cheikh Ibra daf ne wërsëg ñaari baat képp la, muy wër ak i sëg. Nee na bu ñu wëree sëg yi say bokk tiim la, ñu wax lu baax ci yow, ñaanal la. Cheikh Ibra nee na lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba moom nga moom, muy li nga jëfoon. Waaye li ca kër ga ñu koy waaj a doon, Cheikh Ibra nee na sa yoon nekku ca de, te luñ ci jëf ñu yónnee la ko. Nee na li ngeen am rawale ko sëñ Bamba ba li ngeen fiy jógee.
Ndax sa ginnaaw doo xam luñ siy jëf.
Waaw, Cheikh Ibra nee luñ ci jëf ñu yónnee la ko, mooy wax de. Nee na wërsëg ñaari baat la, muy wër ak i sëg. Ndax nit bu faatoo ay bokkam ay jegeñaaleem, nee na lañ Cheikh Ibra nee na bu ñu wëree sëg yi ba denc la, lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba moom nga moom. Waaye li ca kër ga ñu koy waaj a doon ak li koy waaj a def ci yeneen tur, Cheikh Ibra nee mat naa bàyyi xel de. Te gars yi li ñuy puukaroo mooy bàyyi fi ay milliards. Liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ne fi.
Ndax xam nga yéem na ma si Baye Cheikh Ndaw. Moom buñ ko joxaat bataaxalu addiya, nga xamante ne moom dundam gépp bés bu yàlla sàkk mu joxe lu mu yor, maam mbir mi day jaar si loxoom rek. Ca wuutewul ak bataaxalu addiyam danaan agsi, te bu agsee waxuma la dina ko joxe, waaye danaa ngaraas naa ci da nangam.
Musta denc, dafa demoon ba waxoon njabootam ne leen bu fi kenn yar ganaar mbaa xar moo xam ne bu Cheikh Ibra laajee doo ko jox. Lu fi waaye yar mbaa mu denc ko fi, te bu doomi Cheikh Ibra mbaa bu njabootu Cheikh Ibra laajee du nangoo dem, bu ko fi kenn yor ci kër gi.
Ci sëñ Mamour, man li ma jaaxal si mag ñi mooy takkuñu, diwuñu, cangatuwuñu, naanunu, xëccuñu tur.
Déedéet.
Te lu ñu ñaan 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 mu am.
Waaw, xam nga nee naa la ki ñu àndaloon, ki ñi ñu àndaloon lañ xam. Ba pare jàpp na tëlewuñ dara. Xam nga ñun liy seen problème li ñu dal mooy maanaam la daloon mag ñi moo ñu dalut noonu, ndax mag ñi dañoo amoon kóolute ak yaakaar, gëm ne ñi ñu àndal, ki ñu àndal mën na lépp. Ñun nag commentaire ak sikk sàkk yi moo ñu sonal. Moo tax pour ñu daj ci original bu yomb. Dañuy fi ne nii li ñuy am kus néew sax tombe lay doon, waaye la mag ña amoon moom yombul, parce que fañ nekkoon moo des ci noonu. Pas-pas bañ newoon ak la leen jaraloon moo ñu jaralut ca jamono jii. Ndax gis nga yi fi xew yi bu jàll bu yàggul rek.
Dëgg la.
Ñoo xam dañuy woote ak murit, ay dañ leen sëñ diw lañ ma tuddeek sama baay murit la, ci seex yi la bokkoon. Te fi ne fi li leen desel ci jamono mooy di commentaire lu sëñ waxi sëñ Touba ak waxi njabootu sëñ Touba. Xam nga loolu bëri na, du jeex. Man xam naa ñoo xamante ne bii doo tudd ak kilifa mukk te tegguñu te bu ndeyam ñëw ci kër gi fi la ma fekk. Waaw, te yooyu Cheikh Ibra nee na ku ko bëwut, murit bu ko bëwut doo dem fenn, te loolu dafa fees fi ne ci jamono. Nangam man mënumaa jaay waaw, ndax parce que kii bi yaayam di ñëw ci kër gi fi la ma fekk.
Di nawlante sëriñ bi.
Loolu yooyu du dara, te yooyu moo ñu tardel noonu. Yooyu nag moo dalut Cheikh Ibra. Daf ne woon fasu sëñ bi sëñ bi la, wanagu sëñ bi sëñ bi la, soxnaa sëñ bi sëñ bi la. Jéemut ak lijjanti mbaa muy commentaire dara ci kër sëñ bi. Bañ na ko bu ko sëñ bi woowu dawu fa ñëw. Xamoon nga ci loolu. Mos sa dem ci kër sëñ Tuubaa te sëñ bi woowu. Sëñ bi da daan yónnee ndaw di ko woolu. Bay Sëriñ Fall wax na ba tàyyi ne sëñ Tuubaa yónnee na ko ci Cheikh Ibra mu di ko woosi.
Sëñ Ibnu Amar wax na ba tàyyi ne sëñ Touba yónni na ko ci Cheikh Ibrahima di ko woosi.
Dégg naa même sëñ bi yónni leen si maam Cheikh Fall sax da leen doon neex, ndax ku fa dem maanaam.
Loolu moom Loolu dama waxuma Cheikh Ibra.
mu am lu mu jëflante. Di si jeex sëñ Modou Aminta.
Moom laa lay ci laay bëgg a dugg. Waxuma la Cheikh Ibra, sori na, waaye sëñ Modou Aminta Fall mi fi mujj jóge bu yàggul, ku masaana ñëw ci moom ne ko sëñ Saliou nee na nga dem xel koom, lim la lay neexale.
Wala indil ko ndigal sëñ Saliou.
Waaw, ndigalal sëñ Saliou rek. Soo masaana ñëw bëkk néegi, ku ci ñëw na ko sëñ bi nee na nga dem liggéeyi xel koom wala nga dem bërëb, am na lim bu mu lay neexalee. Loola nag da koo doon ci maam Cheikh Ibra. Ku masaana taxaw ci kanamam di wax ci sëñ Touba da lay neexal laataa nga sëñ Ibnu Amar firnde la ci.
Neexal leen Ibnu.
Neexal leen Ibnu. Xam nga loolu, xam nga te sëñ Ibnu moo wax ne bi ma sëñ Touba yónnee ci Cheikh Ibra damaa bég. Benn mooy mag ñi ci kër gi sëñ Touba yónni leen doo nga leen fi baax.
Est-ce que
Kon su ma ca tànnee yónni ba danaa bég. Ñaareel bi ci des mooy xam naa Cheikh Ibrahima Fall, xam koo xam ne sëñ Touba nee na képp bu duggee ci noppam dana la neexal ba at moom dutu ci ñàkk yow. Ñooñu xamoon nañ ko ci Cheikh Ibrahima, dañ daan sawar ci moom. Loolee nag, loolee dal Cheikh Ibra nag, pas-pas bi mu am ci sëñ Touba ba lu bokk ci sëriñ bi wala lu laal ci sëriñ bi mu am fu mu la teg. Sëñ Abdul Xaadir mii ñuy màggalal tey dafa wax ne ni ñu Cheikh Ibra daan xàmmee nun doomi sëñ Touba yi, kuñ ñëw na ko kii doomi sëñ Touba la, sëñ Abdul Xaadir ne daf lay teg, daf lay fob teg ci kawam naa wax na dëgg, diis na, diis na gan kii doomi sëñ Bamba. Nee na am na bis diw ci suñ doomi bàyyi, nee na yar gi ko sëriñ bi yar, maanaam dégg ñu ne ku fa Cheikh Ibra de ku ko sëriñ bi nee na da lay may xaalis, nee na tax mu dem fa. Nee na bi mu egsee Cheikh Ibra daf ko ne cas teg ci kawam ne ko yow de woyof nga toll, xanaa diwee sa baay. Dafa xàmmee lu bokk ci sëñ Touba. Ah, xam nga daraan Cheikh Ibra daan wax ne sëñ Mor Anta Sali amul ku ndaw. Nee na ñëpp ay leer lañ. Cheikh Ibra nee na ku mu am leer nga, waaye nee na damaa xàmmee kër ci guddi muy sëñ Bamba. Loolu la wax, nee na ker laa xàmmee ci guddi. Noonu la daan leerale mbirum ku tedd ki. Loolee nag pas-pas boobu nag moom moo daloon mag ñi ci ñim yaroon ñëpp, kenn ku ci nekk lam doon dundee sëñ Touba, loolu la sumi ko ci yow. Moo tax ñoom ñi daan dox loolu lañ daan doxee. Loolee nag jamono jii nag looloo fi jeex. Boo ko waxee am waaye moo am dafay jeex. Parce que yii fi des ni ay weddeek commentaire rek, ndax sëñ mën na nangam ak lii nangam kenn du ko def, sëñ bi digluwute yooyu moom Cheikh Ibrahima su ko lijjanti.
Dëgg la.
Moo tax ba ala ba àddunay tukki, lii ma lay wax ni du caaxaan, bindal denc. Du moroomum ku Yàlla bind.
Wér na.
Cheikh Ibra mooy ki royul kenn.
Royul kenn.
Kenn te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibra ki bëggut a mel ni kenn, ñëpp bëgg a mel ni moom, maa la ko wax.
Jaajëf sëñ Mamour, loolu moom wér na peng. Dañuy delluwaat régie ànd ak Baye Assane Ndaw. Xam nga wax si ku mu mën di doon. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye ki nga xamante ni moom maanaam moom nga meññi. Ba pare ànd ak moom fépp wala ànd ak moom fu bare. Wax si yow, wax dëgg Yàlla loolu kenn du ko nattable. Mu ngi mel ni li dal sànq Baye am di ñang. Sama baay moo ma ne dara gënu kaa wér. Ñu ànd ak Baye Assane Ndaw te di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Mu dikkal ñu lenn si ay seede si jëmm ju tedd jooju ñuy barkeelu tey di fàttaliku, di ko fàttaliku, muy Baye Cheikh Ndaw. Ñu ànd ak Baye Assane.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi toog fii yëpp, di siyaare sëñ Cheikh Jëmb, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ñaan sëñ Sidi Maxtaar mu yàgg fi lool te wér, jiite yoonu murit lu yàgg lool, di ñaan Cheikh Moustapha Ndaw itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootam gépp, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp. Laaj nga ma nag loo xam ne xam naa xam-xam bu gàtt laa ci am, waaye nag li ma ci mën a leer rek ma leeral ko. Ñun de suñ lépp maam Cheikh Ibra Fall la. Maam Cheikh Ibra nag ku tudd sëñ Touba, ku tudd maam Cheikh Ibra rek xam nga ni sëñ Touba, ndax moom léppam sëñ Touba la ko joxoon. Ndigal rek la doon jëfee. Ñi fi nekkoon ñëwoon fa doon jàng alxuraan ak di jàng xam-xam, moom ba mu dikkee dafa futtiku di liggéey, ndax xam na ne liggéey rek moo fi maye dara. Ma ña doon jàng ñëpp dañoo mujj futtiku takk seen ndigg topp maam Cheikh Ibra Fall moom mi xam ne li fi maye dara mooy liggéey, ñu dem liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaye bu njëkk kat bi maam Cheikh Ibra ñëwagul booba ñi nga ànd ak sëñ Tuubaa, waaye xam-xam lañu àndoon ak moom akum njàng. Xam-xam beneen sëñ Tuubaa lañ doon jël ak njàng ma. Waaye bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee nag leen xamal ne liggéey mooy maye dara, waaye waxu leen ko.
Da koo jëfe, ñoom ñu xool ko, roy ko. Sëñ Tuubaa xamal leen ne lu fi waay bëgg de te bëgg ko am, da ngay mel ni Cheikh Ibra mii. Moo waral nag ñoom ñëpp ñu dem futtiku. Baatub jébbulu xamuñu ko woon. Bi maam Cheikh Ibra dikkee lañ xam baatub jébbulu. Loolu lan jàng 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 ak la njàng ma bari lépp, baatum jébbulu moom bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee la ko gaa yu baax yooyu yëpp doo ko xam. Ñu doog a ñëw nag jaayante, jël seen bopp jox ko Serigne Touba, jébbulu. Jébbulu bu murit nag mooy jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loo tax la maam Cheikh Ibra ne ah loolu de doom ku ko wax moomatoo sa bopp, yaa ko néew a yem. Ne ab néew day du nekk ngay sang ndox mu tàng yi may tuur, wala paaka yi may jam, wala naaju tàng yi may tëral. Nee na daal ki la moom, yow gën a am néew nga, ki la moom rek mooy seet nu mu lay def. Nee na ab taalibe nii lay mel, ku munta mel nii nag doon ab taalibe. Maam Cheikh Ibra nag ci loolu la tënkoon ci njabootam ba kii ñuy bëgg a defaloo cant tey muy maam muy Baye Cheikh Ndaw, ci loolu la nekkoon. Man day daanaa ànd ak moom ñuy dugg ci marché yi, lu ne mu di ko jën, mu di ko defanteeg nit. Daanañ romb nit koo koy bëgg a dem, mu ne ko diw kaay, mu taxaw, mu ne ko yow day yaa ngi ñàkk sa xaalis di dem rek, di weex luy dem rek, waaye boo ma fekkee àngal gumba day li ne ci yow danaa ko dindi. Kooku ne tekk, mu ne ko li nga yor sa poos nag bëriwul, 300 rek nga yor, jox ma ko sax far ma faj la benn yoon. Keroog kooku daal yëkkati 300 jox ko sama kanam, ñu sànni ko ci tengaade bi, ndax booba man maa yor tengaade bi. Ba mu ko joxee, ba mu ko sànnee ci tengaade bi la ne ko ah yow de nangam taan naa faj la. Waaja keroog dafa rëccile. Keroog la wax ne bi ma defee, bi ma rëccilee laa yëg ne li ne woon ci man ci jàngoro lépp saafaraw na. Kooka maa ngi gisanteeg moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax dafa am loo xam ne nit ki mënu ko wax ci boppam, dafa am loo xam ne nit mënu ko wax ci boppam. Waaye Baye Cheikh Ndaw daal, Baye Cheikh Ndawam Sëñ Tuubaa la ak maam Cheikh Ibra Fall, kéemaane Sëñ Tuubaa la ak kéemaane maam Cheikh Ibra Fall. Loolu daal laa leen mën a wax ci Baye Cheikh Ndaw. Dem na Tamba, am koo xam ne dafa ñëw mu ruux ko, mu xàcc bëgg koo dóor. Aliou Ndiaye bàyyu Cheikh Ndiaye mi téye ca loxo ba, mu ne ko Aliou day kii dafa waroon a gàttu fan te yor njaboot gu sew, sama borom ne bu ma ko ruuxee dana gudd fan. Loolu loola taxoon ma doon ko ruux, waaye gannaaw bugg ko nag bàyyi ko, ndax tey jii laa ko ruuxam war a yem. Keroog kooku ba muy jéggi tali ba la ko oto malien ba yanu ko taf ko ci garab ga ba yére biir yi feeñ ci Tamba. Waaw, maanaam loolu daana am koo xam ne ku munta jariñ ci moom doo mën a nangu lam lay wax, ndax lislaam nanguwul saaga, lislaam dafa bañ saaga, te moom yëfam ci loolu la ko làqoo woon. Moom dala daan wax loo xam ne day xool sab xol, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñeent yii xol ba mu ne borom du dem sawara, doo borom sawara la jëm: rëy, kiñaan, soxot ak diis ak rëy. Soxot, kiñaan, diis ak rëy, ñeent yi Sëñ Tuubaa moo ne xol ba mu ne borom sawara la jëm. Léegi nag léeg-léeg mu nattu nit bëgg koo dimbale, kooko rëy na ci moom tax mu fippu, da koy daal di bàyyi. Ànd na ma ak moom itam ñaari gone yu góor yu doon wutub liggéey, ñu daje, mu ne ko yow day 100 doo nga yor sa poos, kii montor la yor, na ma jox montre bi, yow 100 bi nga yor jox ma ko. Kii borom montre bi ne ko man sama montre lu tax ma di la ko jox? Kii yëkkat 100 bi jox ko. Ba mu ko joxee mu ne ko da ngeen, mu ne ko nag kaay leen, mu ne ko da ngeen a wutoon liggéey ñu dàq leen, waaye bu subaa dellu, yow mi ma jox 100 boo sowee boo demee daan la jël. Kooka ba ca xëy ca suba ga la dem ñu jël ko, mu fekk ñu ci rond point Colobane ba. Ba mu ñu fekk ci rond point Colobane ba, jëkkati juróomi dërëm jox ko sama baay. Sama baay dana ko kaay yow de jël nañ la, bu defee ne xàmmiwuma la de, waaye sa waa ji de dana faatu, waaye yaa koy saraxal, demal jaayi fëgg jaay. Mu dem jël balu fëgg jaay di ko jaay. Ba mu teppee balu fëgg jaay ba gis ca jaget cuir bu rafet, mu ne na ko denc pour bu sedd bi ñëwee mu di ko sol. Bi muy jaay di jaay ba takkusaan, am ku ñëw ne ko ah yow de sa xarit ba faatu na. Mu daal di benn waaye ñëw fu mu jaay ko loo ba mbub moomee. Ba mu demee ba mu lambee poosé fekk ca xaalisu marque, ba mu ko wecc ko jamono yi muy 40,000, ca la saraxale xaritam boobee, ndax ca la ko jënde la nag ak yëpp saraxal ko ca.
Lii itam teg naa si ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit daana ñëw. Am na koo xam ne ci njaareem yaayam dafa la fa ñoon, fenn fu ne mu dem fa, fenn fu ne mu dem fa. Benn suba teel mu ñëw fekk ma ca garab gi ma toog, mu ne ma: "Baay Cheikh Ndaw laa soxla." Ma ñëw ne ko: "Ah, sëñ bi de am na ku lay seet." Mu ne ma: "Na ñëw." Ma bëgg génn, mu ne ma: "Toogal." Ma toog, mu yëkkati 20 jox ko. Mu ne ko: "Yow de, sa doom ji lafañ ji moo la tax a jóg." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Da ngaa mujj ci man nag, soxna si ci bu ci yor yor la soxna si ne la demal ci Baay Cheikh Ndaw. Yow Mali nga jëkk, Mali nga mujje, weexal nga fa 20 000. Waaye gis nga kii sunguf ak reen faju ko. Soxla bala soxla baayam soxla woon nga bañ, moo téye tànkam yii. Loolu nag boo ñëwut ci man doo ko xam. Demal nga xotti ay yére, jëndub gàtt. Boo demee nga fekk baayam fa mu ne, nga sukk sa ñaari wetuwam, tuub, jéggulu, mu jéggal la." Kooka mi ngi doxi soxlaam, yori njaw. Am na koo xam ne fii mi ngi Grand Dakar, Mandaw Caam, ma nga dëkk Ngaay. Mandaw dafa sëy ak soxnaam 20 at amul doom. Mu ñëw, Mandaw Caam toog, mu ne ko: "Sa soxna si dey, jox naa ko doom ju góor, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Sa soxna seeroot ne jox naa ko doom ju, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Sama baay lañ ko tuddee, Seex Ndaw la, tôlier la, mi ngi fii Grand Dakar. Mandaw Caam ay baayam, Mandaw Caam. Waaw, Seex Caam la tudd, mi ngi Grand Dakar, tôlier la. Bu déggee lii may wax ci télé bi dana Mandaw Caam ay mooy waajuram. Lii sama baay moom la kiyel yaayam booba yàgg na ak baayam tamul doom. Mu defal ko lool ak yeneen yoo xam ne mënu su koo wax ci télé. Njabootu Sëñ Tuubaa gi itam daa nekk ak ñoom, daa nekkoon ak ñoom benn. Dem na sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu yendoo ko ba ngoon jot, mu woo góor a jéey, mi ngi may dégg, ne ko: "Na nga ko yóbbu ba njaareem te ba nee na la ñaanal." Ba ko góor a yóbboo ba njaareem, da koo ñaanal, waaye ci xeeti keeftaa tombe la ko ñaanale. Ba mu ko ñaanale, ba mu dikkee, ba góor dikkee ne sëñ Saaliw ne ko: "Dem nga ba sàllaa, dem nga ba ñëw sàllaa, lam lax doo ko nettali de, lam lax doo ko nettali." Waaw, sëñ Abdou Xaadir itam danaan wax ne kiimaani sëñ Tuubaa la, wàllu yu nëbbutu la. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke moom sëñ Tuubaa danaan wax ne Baye Cheikh Ndaw wàllu yu nëbbutu la. Sëñ Fallou itam dañoo jaxasoo woon lool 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 lool. Moo tax bi maam Babacar Ndaw nelawee, sama baay nekku fi, da sëñ Fall dane: "Waaw, xalaas, waaye nañ ma ko indil fii, maay taaw, man mi maay taaw." Sëñ Falloo ko denc. Bi laa sama baay laata ñëw, sëñ Fallu Mbàkke ko denc. Boo ko laajee Baay Bara Ndaw mi nga xam ne tey jii yàlla na fi yàgg te wér, moo fi nekkal maam Babacar Ndaw, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Njabootu maam Cheikh Ibra Fall itam ñëpp la jaxasool, ñëpp, ñëpp, ñëpp la jaxasool, rawatina nag sëñ Asan sama turandoo. Waaw, sama turandoo moom dañoo jaxasoo woon lool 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 lool, ndax fu sama baay am daara, muy Buleel, Jaxaaw, Bolog Noor, ba Maleem, ba sancu Maleem, fu sama baay am daara, sëñ Asan Faal ñëw na fa ne ko: "Baay, naar bi nag." Mu ne ko: "Bu doon 5 at da nga ko téye kër Cheikh Ibra, kenn mënut a tee nga nekk xalifa." Waaw, loolu moom sama baay wax na ko sëñ Asan ba tàyyi, mu ne ko: "Bu doon 5 at da nga ko téye kër Cheikh Ibra Fall." Yónni na ma, ndax dafa ne moom dafa may jox sëñ Asan pour ma dem ca daara ja. Ma takk samay bagage yëpp teg. Bi ma xëyee, bi mu ñëwee toog ab diir, mu ne ma: "May ma tuuti, wàcc fi yére te nga may ma." Ma wàcc ko fi yére ya, toog tuuti, mu ne mu yónnee sama yaay ne ko: "Ñëwal jël yére yi." Ma ñëw, mu jël yére yi, mu ñëw, ma ñëw ne ko: "Ah, la nga doon wax nag?" Mu ne ma: "Far ko bàyyi," ndax boobu amatul ku muy yónni, amatul ku koy bindal. Man maa koy bindal, maa koy doxal yónni ni buy demit man lay àndal. Waaye nag baatin dugg ci, léeg-léeg mu yëkkati 800 ak goro suukar jox ma ne ma yotu sëñ Asan. Su ma ñëwee ba jox ko sëñ Asan, sëñ Asan dina jàpp sama loxo, dama ma ci ba ci néegu biiram, mu tëjoog man, yendu fa ak man ba ngoon jot, mu doog a génn. Bu génnee, bu toogee ci plan bi rek, ma daw daal di ñibbi. Ba ma ñëwee ne mu ne ma: "Loo fa doon def?" Ma ne ko: "Ah, nam ma def de, bu la ko defoon yow mi doo ñëw, ndax damaa dem mu téye ma." Fi may daanee rek, Aliou Diop ak si ne kaay wuy sëriñ bi. Ma bëgg a dem, mu ne ma: "Déet, kaa ñu ànd." Keroog maa ngi moom ñoo ànd. Fa ma tëjoon ci néegam boobee, fa la ñu tëju, mook sama baay ak man mii, sama baay sëñ Asan ak man mii ak sunu borom.
Xëy na sama gàttum xel ak maanaam sama ñàkk mën a jàpp ne seen waxtaan maa ngi koy dégg bu baax, waaye booba gone laa, awma xelam nekk fay bind ak wala may enregistré ak yooyu. Waaye li ëpp ci ñi doon xeex Badar ci kër maam Cheikh Fall la ëppee. Waaw, ñi doon xeex Badar ñi ci ëpp ci kër maam Cheikh Fall lañ nekk, ndax dañuy tudd ay tur. Ndax keroog dégg naa ko maan ko ana fu la xaj ba, fu la xeej ba, fañ la jamoon xeej ba, mu ne ko Abdou Sakoor de moom xacc ba mu yoroon pën callameeru suuf sa moo def noonu bëtam yi, moo ko def noonu ca Badar, moo ko def noonu. Sëñ Baara Ndiaye ñooñu bari ak yu bari bari yoo xam ne maanaam tur na leen, tudd ñu ngi tudd seeni tur, waaye mënumaa jàpp ñëpp ñëpp. Waaye li ma wan a mën a wax daal mooy ñi ëpp ci kër maam Cheikh Ibra Fall ci ñi newoon Badar ci lañ bokk. Bu nu masaa ñëw Dakar mu nekk fi ay fan, dañuy génne xaalis bi ñu wàññi ko. Bu ñu wàññi xaalis bi, boo koy wàññi man damay jaaxle ndax day boole 15 ak ñaar dërëm ak yooyu. Ma ne ah waaw, ma ne kon de sama baay mii xam naa ne cilmaxa gi ñuy wax day dëgg, ndax xaalis yii muy def nii def ko ñetti ñetti jóor, xam naa ne kon li ñuy wax dëgg la, ndax bu fekkoon ne koy gis la kon dana ber juróomi fukki dërëm yi, ber ñaar fukki yi, ber juróom yi. Bi may wax loolu rek mu ne ma, mu ne ma sërif, ma ne ko Faal, mu ne ma xam nga lii lu ma jubloo, ma ne ko déedéet, mu ne ma gis nga ñetti saam yii bii ma ber nii du ma ko joxe addiya, du ma ko lekk, du ma ko jox sama njaboot. Waaw. Mu ne ko ñett, mu ne ma ñetti saam yi, mu ne ma bii ma ber du ma ko lekk, du ma ko joxe addiya, ndax man Cheikh Ibra bu ma koy jox lu leew laa koy jox. Lii ma jukki nag dafa lewul, moo tax ma jukki ko. Waaye loola ña ko daan sàcc tey man xam naa ne am na lu ñu ci bari ñoo xam ne doontuñ dara, doontuñ dara. Ña ko daan jël ñëpp doontuñ dara. Jëmm la joo xam ne itam man Yàlla sama borom dafa maa dimbale woon ba daawu ma ko jëlal dara, soxla wu ma woon ci alal ji lu muy bari bari, daawu ma ci jël dara. Bu reer ma saa jot damay jox 10 dërëm, ma dem ci dibiteeri ba 10 dërëm, ci dibiteeri laa dem ñu daggal ma 10 dërëm. Waaw, 10 dërëm, waaw. Booba gasel 5 dërëm, waaw, booba gasel 5 dërëm la jar. 10 dërëm ñu daggal ma, lakkal ma, ma reer ba rek naan gasel 5 dërëm. Bu dajalee loolo addiyaam daraan wax ca jullikaay ba ne maay ëppale, maay njëkk matal. Ker ba sëñ Ablaye Fall Ndar ñëwee toog xalifa ca saasa la daal di sumi mbubbam ba oto ak junniy birig joxe ko addiya, daa ne lu fa nekkat Cheikh Ibra ko moom. Ana bis tam sëñ Mudu Saafal nekk ci kër googu, ci kër Cheikh, ñu amoon fu ñu waroon a dem essence téye leen. Kere ba mu ñëwee ba tolloo kër sëñ andi Moodu Mbenda gi, daa ne Moussa Caam, mu ne ko Faal Ndaw, mu ne ko dama wutal ma ñaari paan. Ñu wut ñaari paan, mu wiide essence ba ba mu set, ñu daal di koy def ci paan dikk jox ko sëñ Moodu Saafaal. Oto boobu ker dañ koo puus ba ca kër ga, mu ne sama oto kat du am ndox, sëñ Moodu Saafaal mii otoom di ñàkkum ndox, ma may dawal sama oto. Kon loolu itam jàngatal taalibe la. Kon Assane Ndaw waruta seetaan surtout sëñ Modou Safal wala surtout maam Cheikh Ibra Fall di ñàkk dara mu di ko seetaan. Kon loolu lépp ab tegtal la. Taalib bu ne itam war naa mën a tënku ci loolu, ndax ne boo nee gëm naa am Cheikh maam Cheikh Ibra Fall du caagi ne rek ngay soli yére wala nga sëqal sa bopp bi wala nga sol ay njaxasaane Baye Fall ne Baye Fall laa. Déedéet, Baye Fall mooy kuy jëfe ndigal, kuy jëfe ndigal mooy Baye Fall.
Jërëjëf sëñ Mamour, ñu ngi ziar bu baax a baax Baye Assane Ndaw, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu tam te mu ànd ak wér. Xam nga ni moom Baye Assane Ndaw mi di leer si Baye Cheikh Ndaw, di ziar bu baax a baax baayam di Moustapha Ndaw li ñu waxoon sànq, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Baye Assane mi la jox ndigal muy taxawu bisub Baye Cheikh Ndaw bi fii si Ndakaaru.
Wax loo ko yombul nag.
Nga yombul, xam naa si dara.
Waaye lu mu wax mën na si na ca teg baaraam moom.
Xam nga lii Lii firndeel na ko.
Du wax lu ko leerul mukk nag.
Kon muy waaj bis bi nga xamante ne moom la jagleel sunu maam ju tedd jooju Baye Cheikh Ndaw fii si Ndakaaru. Xam naa ni gaaw bi di ñëw lay doon sax 8 fan si weeru octobre bi. Ci HLM Montagne la koy taxawu.
8 fan.
Lépp waaw, 8 fan si weeru octobre bi ñu nekk ci HLM Montagne, nga xamante ni Baye Cheikh Ndaw digganteem ak Ndakaaru ñëpp woon xamoon nañ ko. Dëgg la, Baye Cheikh Ndaw fépp taxaw na fa. Ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na. Waaye Ndakaaru moom daa am lu mu leen beraloon, ndax xam naa ne daf leen a bëggoon dimbali. Ndax Ndakaaru moom léeg-léeg su ma si xalaatee li nga waxoon ni moom la si Baye Thierno Sall wax rek.
Waaw, moo ko wax.
Day xaw a kii kon. Ku mel ni Baye Cheikh Ndaw mënu fi woon ñàkk ngir di xettali jaam ñi. Wax dëgg Yàlla, li sëñ Ndiaga Diop di wax naan Baye Cheikh Ndaw fu nekk fexe na ba ku nekk jël sa dërëm jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Yërmande rek la si jublu woon. Léeg-léeg boo koy nettali ñu bëri dañ si nettali yu xorom wu yooyu. Waaye Baye Cheikh Ndaw ndekete jëfkat dëgg la. Mooy li ma doon wax, kenn mënu ko woon si addiya. Te gis nga bu dajalewaan lépp lu ci lew dina ko xam, lépp lu ci lewul dina ko xam, ngir mën a xam nu muy jëfee digganteem ak sangam bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Mamour, yéema na ndekete ñu demoon ñoo dellu si. Dégg nga li mu wax si waa Badar. Waxtaan woowu lu yéeme, tëju si ndéeg ñoom ñett kese, mu ne moom moo ko fekkee.
Xam nga danaa la leeral leen. Xam nga sëñ Basiru dafa doon wax, sëñ Muntaxa Gay wax nañu ko fii. Nee na Yàlla waxul kenn dara. Nee na du dëgg. Loolu la wax de. Da nga naan Yàlla waxuma dara. Dégg nga bu baax.
Bu baax.
Xam na wax ne sëñ Basiru nee na Yàlla waxul kenn dara. Nee na wolof a ko baaxoo wax waaye du dëgg la wax. Da nga naan Yàlla waxuma dara.
Dëgg la.
Xam nga am na ñu mu wax dara.
Am na ñu mu wax kañ.
Léegi nag ay aras ak Badar ak yooyu moom ci ñun moom la jafe. Waaye mag ñi moom dem faak dem ci marché bi la jamale woon. Loolu moom danaa la leeral lu wér, te li ma la wax nii baaraam laa ci mën a teg.
Wér na.
Man nag moom li ma la wax rek, ñun moom, man moom jam ñaaju ji sax mënu ma ko jam ñaaju gi, man moom biddanti laay def, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye mag ñi moom dem aras laa la wax de, ak ay yooyu moom du woon lu toltoon fi ñoom fii. Waaw, te nag ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibrahima ne boo jëndee am de.
Boo jëndee am ak ay wër.
Loolu la waxoon de. Nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Kenn mayu ko dara, lu leer lay wax. Li mu am da koo jënd, da koo liggéey.
Ak wér.
Parce que nango di jaam, di gor su set wicc te nangoo doonub jaam. Gor su set wicc, kenn mësu ko moom. Ci ay maam nag ak féppam. Ay doomi soxna ci la bokk, njare xam nga niñ mas a mel, baayam noonu. Njabi mooy kër baayam, wàqi mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam. Waaw, waaye nag Waaw, ay ñoo ko séq.
ay ponkal dëgg.
Moo tax ñi mu defar loolu du woon dara, ndax xam nga Baye Thierno Sall dafa am, waaw, dafa am ku ne bi ñuy denc soxna su Gaawaan mu sëñ Tuubaa. Mu ne mag ki ma am na kenn nag ci doomi sëñ Modou Saafale, du ma wax turam. Ak ki ma nettali nee na maa ngi toog, nee na kooku toog kilifa la. Nee na Baye Thierno Sall mi ngi yor benn téere nii. Nee na téere bi nag, nee na mbind mi man mënuma xam li ci ne, waaye daal nee na ci misaal moom ni mu ko nettali wàllu Mahdi yu mel noonu lay mel na lu mu ciy xool. Nee na si kilifa googu àbbu ko téere bi, ne ko Baye Thierno abal mu jox ko ko, ne ko waaye doom na nga xool ne te bul lañ bët. Xoolal rek yam ci, waaye bul lañ bët. Ba mu yàgg mu ne ko wala lu la ci réer nga dem aras laaji ko. Nee na kooku ne ko, nee maa ngi toog, maa ngi leen di dégg. Nee na kilifa ko ne ko waaye man Baye Thierno man damaa jote arasa. Mu ne ko moonte sa bàyyi ma fa njëkk yóbbu de. Sëñ Modou Safal lay wax de. Xam nga yow pour la maanaam li ma ci jubloo nettali mooy pour wax la firndeel na la yooyu moom doon dara ci mag ñi, ndax sëñ Mat Jaw Paxa daana doxantu àjjana tàkkusaan dellu si àddina. Sëñ Thierno Jaw ñu ko wax, xam nga yaa ngi toog.
Doomam dëgg la.
Waaw.
Di xalifaam.
Waaw.
Ñu koy ziar bu baax.
Ñëpp ma ngoog te ñaan mu yàgg fi. Mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ak magi Cheikh Ibrahima yi moom loolu doon dara ci, waaye nag bu fekkee yow moom mënoo weesu jam ñaajo gi, da ngay defee ne kenn du dem aras rek. Maa ngi tuub bu baax nag. Waaw, loolu ngay foog rek. Moom loo mënut da ngay defe ne kenn mënu ko rek. Waaw, waaye ñun ñi gëstoo kat di dem ci ak jaxasoog mag ñi xam nañ ne loolu doon dara ci ñoom. Loolu moom doon dara ci ñoom. Léegi nag ci cadre boobu moo tax lii mu wax ci Baye Cheikh ak wax ko ci ñooñu, loolu foofu lañ nekkoon daal. Waaw.
Dégg nga li mu wax Cheikh Chérif Assane, nee na ñoom ñett toog nañ ñuy waxtaane xare Badar. Tudd ñu bare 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 si magi Cheikh Ibrahima.
Waaw, xam nga Cheikh Ibrahima da doon doxee ci sañ-sañ.
Ñi demoon ñoo dellu si rek.
Waaw, ñi demoon ñoo dellu si, loolu moom wér na. Xam nga li nga wax ci Ndakaaru bii léegi. Xam nga nag fii moom Baye Thierno Sall dafay waxoon loo xam ne damay bañ ñu wax ko ñu duñu xaar ci buntu bi. Waaye fii moom Waaw, Waaw, Baye Thierno moom fii moom.
waaye ñun dëkkuñu fi nag. ay tool la. Ay tool la.
Fii moom ndax moom nee na Iblis a ko fi dàqe moom. Waaw, Baye Thierno ko wax de. Waaw. Nee na gébb la jaar. Yor yor. Nee na soppaliku jaan. Baye Thierno nee na man a cas sama jaay Cheikh Fall na ma ah Thierno Sall ba nga laal ko. Daan na ma xanaa xamoon foo deretam laal kenn mënu faa jaamu Yàlla lu mu nangu.
Moom Iblis.
Waaw. Nee na bis nag Nee na mu am yitte yu may dox Ndakaaru. Nee na ba timis di bëgg a jot, ma ne naa lalum fanaan, bu subaa ma xëy yeggale ko. Nee na fi ma sóonu sawaay fekk ma fa. Iblis seytaane nee na ñëw ne ma xàmmee nga ma? Mu ne ko waaw, xàmmee naa la de, yow yaa jaaroon gébb. Mu ne ma fii moom maa ko moom, ba ma ñëwee gébb danga maa dàq, waaye fii moom maa ko moom. Daan na ma soo fi fanaanee lépp loo jëfaloon sa borom danaa ko yàq. Ñu ne ko bàyyi Cerno noo dem, mu ne Cees de timis la ma, timis de Cees la ma fekk keroog. Mais lu gaaw gaaw doom dem naa Cees de. Moo tax fii moom.
Teg si lim ci teg.
Waaw, mu teg ca lim ci teg daal. Xam nga foofu la ñuy mën a yem nag, sëñ Aline Badara, xam naa moom foofu la ñuy mën a yem moom. Waaw, loolu daal moom moo am. Su ko defee nag kon di doolee ziar bu baax a baax nag waa daayira Jazbul Murid.
Mat na ko ndeysaan. Sëñ Modou Fall.
Sëriñ Modou Fall mu sëñ bi Yaasin. Moom itam di jottali ab nuyoo ak ziar bu mu teg ci sunu loxo.
Ndeysaan.
Ñu tegal ko ci loxol mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Ndax xam nga sëñ Modou it daa doon koo xam ne boo ko gisee na ko sëñ Ibrahima Dia waxee woon. Buñ ne bu ñu sëñ Moussa Mbar sax da koy buñ ne tuddal sëñ Modou, nga gis sëñ Modou, buñ ne leen ndax kii mooy sëñ Modou, da nga naan déedéet.
Ndeysaan, ci woyof geeg.
Waaw, ndax woyof gi barki Cheikh Ibra Fall. Wallaay lancim li may wax nii mën nga cee seere lu bëree bëree bëri.
Wér na ndeysaan.
Ku bëgg Cheikh Ibra la maam. Ku bëgg lu baax la, ku woyof la, ku yéene ñëpp jàmm la.
Dëgg la, wér na.
Ñun ñii daf ñuy taxawu ci zahir, di ñu taxawu ci baatin.
Wér na.
Waaw, di ñu jàppale saa su ne, di ñu nemmiku. Te ku ne xam na ne ñun lu tax ñu koy beral nuyoo ak ziar ak ñaan, moom sëñ Modou mii njiitul daayira Jazbul Murid. Mooy ku ne xam ne sëñ Aline Badara jamono ji moom liggéey bi xat na.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga woo sëñ Aline Badara sax muy sonné rek mbaa muy jokkoo. Su ko defee doo xam nu da ngay mujj sax jël taxi ñëw fekk ko fi. Ndax lépp waar wee tax. Xam nga tamit Cheikh Ibra nee na góor su amee jot lu mu yóotu du ko jot, te lu ko yóotu jot ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci jot.
Amiin, amiin.
Waaw, waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci jot. Léegi nag sëñ Modou fu mu toll dalay woo bu dégg bëccëg suba ngoon. Day woote, léeg-léeg nga gis appelam doo ko mën a jël. Bu subaa mu woote waat, gannaaw suba mu yóbbante kenn ziar. Xam nga ne loolu tey nag wax dëgg Cheikh Ibrahima am.
Dëgg la.
Wax Serif Assane Fall moo jur baayam.
Ndeysaan. Sëñ Amdi Yaasin.
Moo tax loolu nag ñu ngi koy jéggalu te di ko ñaanal. Naan di ko jéggalu coono yi ñu koy teg te di ko ñaanal suñu borom doolu ko fa yàggal.
Dëgg la.
Waaye lépp rek xam liggéeyam maam bii te xam ne dara ëpp ko doole moo sabab loolu.
Moom rek lay xool si ñun.
Moom rek lay xool. Ñu ngi koy ziar tey ziar waa daayira Jazbul Murid bi yëpp te di ko ñaanal suñu borom. Bu ñu jëlee ziar bi teg ko ci loxo rek, tegal na ko ci loxol mboolem ñi bokkal daayira bi, sëñ Xaadim Fall ak ñoom ñëpp nga xam ne sëñ Cheikh Modou Fall ak ñoom ñëpp rek, sëñ Ndaam Cheikh Modou Menda, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ñu leen di ziar baax a baax. Tey nag di fàttali liggéey bu am solo boobu nga xam ne Serigne Cheikh Jëmm jox na leen ko muy daaray Alxuraan ji. Xam ngeen ne ña nga ca ba léegi, ñi ngi ci mbaar mi te fas yéene nañ insha Allahu bu mbaar mi noppee rek ñu tàmbali nag njàng mi nag ba nag ne ci biir di liggéey.
Di liggéey.
Waaw, ndax xam nga liggéey sëñ bi moom du mat.
Du mat Day sori rek waaye du mat.
déedéet. Day sori waaye du mat.
Di la ziar bu baax a baax tey rafetlu it li nga wax si ñoom ñi nga xamante ni liggéey bi ñuy liggéey ñoom la ñu koy liggéeyal. Ndax ñoom ñoo ñu ko dénk. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye li nga ko wax mbir moom boo jëlee teg ko si loxol ki nga xamante ni moo jiite rek, day tasaare si mbooloo mépp rek. Te sëñ Modou moom wax dëgg Yàlla mat na njiit bu baax, te li muy def si ñun lu si ëpp si ñun ñii la waroon, suñu jëmm yi. Waaye nag xam na li nu yor, te it yëfam la, mu ngi ñu si gunge bu baax a baax. Yàlla na ko ànd, Yàlla na ko yàgg ànd ak ñun si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Di ku bëgg alquran, di ku sell, di ku moom looy wax si moom du doy. Ba fi mu ne nii jamono ji saay soo ko wooyee wala mu jokkoo ak yow, yaa ngi koy dégg mu ngi si daara ji. Kon moom dara ñoru ko lu dul liggéeyal maamam ju tedd ji fële ca dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nga ko ñaanal ni nga waxee. Liggéey baa ngi noonu di daaray maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ca Baye Fall ga, Jannatul Mahwa, Touba Jannatul Mahwa. Mbokk yi gën ko bàyyi xel rek, xam ni ñoom woo nañ ñëpp waaye xaaruñu kenn, ñu ngi si te liggéey bi mu ngi sori bu baax a baax. Di ziar bu baax njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp nag, ndax li ñu dégg fii mënuñoo wax lu ko ëpp. Ndax sëñ Assane kiimaan la, wax ba wax jeex, wax li nga fekkee dara dàqu ko ak li nga dund. Wax dëgg Yàlla, kon nu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar Baye Amdi Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw, surtout Baye Cheikh Ndaw yëpp.
Sëriñ Bachirou Ndaw.
Mu ngoog, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Surtout Baye Cheikh Ndaw yëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Suñu limee rek dañuy juum. Waaye bu ñu la si tuddee sa jëmm ji rek nga yóbbaale ñi si des ñëpp, sëñ Mamour. Di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu wax dëgg Yàlla seen taxawal sëñ Modou.
Sëñ Modou Ndaw ca Espagne. Moom nag ma nga ñuy bàyyi xel de.
Waaw, duñ ko fàtte benn yoon.
Ndeysaan, waaw.
Waaye nag Baye Aliou Ndaw moom mënuñu ko ñàkk a beral.
Ndeysaan.
Ziar sunu reporter ba ca Ndar. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gépp rek, sëñ Mamour. Baye Cheikh Ndaw, Yàlla na suñu borom yokki leeram. Ndax fàttaliku gii ñu ko fàttaliku, kenn la si magi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca nag fàttaliku leen mooy li nga wax sànq, day yokk sunu pas-pas. Ndax nag soo xoolee seen jëmm yi, maanaam fees dell ak sunu borom, te dara mayu leen ko lu dul jëfal Serigne Touba, jaarale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag mooy àggale góor, wax dëgg Yàlla. Kon jamono ji ñi nga xamante
Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla.
Jeex na tàkk.
Tubarkalla.
Kon jamono ji ñi nga xamante ni dañoo jël wax def ko seen jëfukaay, wax dëgg Yàlla nañ xam ni loolu moom demul fenn te da lay juumloo. Soo gisee juumte yu bari yoo xamante ni si sunu xalaat bu gàtt mu ngi am si ñenn ñi, wax rek moom moo leen ko yóbbee. Léegi nag maam Cheikh Rafal da doon wax naan noppi leen ci wax te dem jëfi. Waaw, kenn du wax ba kenn fay wax bàyyi jëf. Kon nag wax dëgg Yàlla jëf moo gën a wóor. Nañu topp si jëf, te lu nit bëgg a def, wax dëgg Yàlla, wala lu nit bëgg a am, su jëfalee Serigne Touba, jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, dina ko am. Nañu jël Serigne bi muy suñu lépp, sëñ Mamour.
Waa Amérique de moom ñu ngi jàkkaarloo yow.
Waaw, sëñ Amadou Mbeng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñoom ñu ngi wàcc seen bis bi fële ca Philadelphie, bis bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi fépp ndeysaan si àdduna bi. Sëñ Amadou moo ko mbokkeem mboolem murit yi nekk biir Philadelphie ca Amérique. Ñu ngi koy jàpp gaaw bi di ñëw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mu sëñ Modou Aminta.
Waaw, ñàkkul ni sax sëñ Ndiaga Diop moo koy taxaw ak sëñ Assane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye di beral nuyoo ak ziar sëñ Mouhamed Diop mu sëñ Modou Aminta, moom sëñ Moussa Mbar, moom sëñ Fallou, sëñ Modou Aminta, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax si pas-pasam, si pasteefam. Sëñ Mamour, kooku lu ñu ko ñaanal rek doyul. Yàlla na ko suñu borom taxaw bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi. Sëñ Mamour, looy tàggoo tey si sunu maam ju tedd ji, Baye Cheikh Ndaw?
Waaw, xanaa Yàlla taas ñu ci barkeem, di ñaan ci barke sëñ Touba lim liggéeyal Cheikh Ibra te lépp mu ngëpp ko ci loxoom, Yàlla nañ ci sédd barke maam Cheikh Ibra Fall, te sédd ci mboolem ku doon jàkkaarloo ak ñun fii ci biir réew mi ak ci biti réew. Ndax Baye Cheikh moom bitim réew sax niñ koy dundee, defe naa ne sax dundewuñ ko de Sénégal.
Ñaata ñooy woote di indi seen i témoignage ci moom?
Ndeysaan, wallaay du jeex.
Ci ñoo xam sax fekke wu ñuy jamonoom, waaye ba léegi mu ngi jëflanteeg ñoom. Li may xam nga ci dara.
Tubaarkalla.
Li yéeme wax dëgg.
Kon daal di ñaan sama borom def jàmm ak xewal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Jili Diagne ñoom ak sëñ Ali Diagne.
Waaw.
Moom Mamadou Ndoye Diagne, xam nga ñoom gis nga café Touba gi ñoom saa su ne rek ñoo koy segg di indi ak Fat Saliou Diagne, soxna Diagne. Waaw, di ziar Mamadou Ndoye nag, ndax moom tey moom moo ma defal di.
Tey moo def nii.
Waaw, tey moom moo ko def. Moom Baye Cheikh a tax ne mu indaale mbuum mi na ma solal tey waxtaane Baye Cheikh.
Moom ku bëgg Baye Cheikh.
Kooku amu ci sago.
Waaye nag dafa am fu mu ne moo tax.
Amu ci sago.
Yàlla am na fulla lool. Yàlla nañu wàlle si bëgg boobu, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon di sant ñëpp, di sant suñu caméraman yi ñu àndaloon nag.
Tey ziar sëñ Cheikh Lo Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Baye Cheikh moom ci ñun la bokk.
Moom ci la bokk, moom ci groupe bi la bokk. Tubarkal, di ziar Abdallah Baye Fall ak Madiang ak Serigne Assane Fall.
Sëñ Lamine.
Sëñ Lamine moom borom soññee bu metti bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp nag, di ñaan sama borom defal ñu ndam zahir ak batin. Yàlla nañu muccum ndog te forub dog, barke Cheikh Ibrahima.